Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu moo jot ca Daaru Baaxum, Ngaay Mexe, Cilmaxa, nekk ay gox yu nekk ci Kajoor. Bisimila ci xibaar yi. Tiitaange ca Pikine nekk ca Saint-Louis, njaboot yu bëri nekk ci ab tiis. Li ko waral, seeni ay doom dañ doon dem Espagne, waaye booba léegi kenn amul ci ñoom xibaar. Nee ñu gaal ga 7 fan ci weeru juin la bàyyeekoo woon foofee ca Pikine. Taw yu metti yi mu taw diggante démb ak tey ci Ndakaaru, lu ëpp 40 millimètre ñoo fi wàcc. Ay gox yu bëri nag taaba fees del. Daañu dem ca Wakaam niki ca Kër Massar. Intersyndical bi boot liggéeykat ci mairie yeeg conseil départemental yi tàmbaliwaat ab grève 4 fan fas yéene tàmbali tey jii. Ne ñu nag service minimum bi ñuy def daañu ko dakkal ginnaaw màggal gi. Daañu waxtaanee wàllum politique, élection présidentielle 2024 yi. Mu mel ni kàddu yi dañoo waroo ci parti bi ñu tas di Pastef. Ab responsable nee na Ousmane Sonko rek mooy seen candidat. Xibaar yi bitim réew, Nafissatou Sylla lañ ci àndal. Tàggat yaram, Youssouf Bodian. Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
Fama John.
Ci kàddu gi Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bi ñu nuyoo, dañuy dem ca Ndar tàmbali fa xibaar yi. Quartier Pikine foofe nag ab gaal mu fa bàyyeekoo 7 fan ci weeru ko juin gi ñu génn. Kon nag 2 weer a ngi nii gaal ga bàyyeekoo foofee ca Pikine wutali woon Espagne, waaye xamuñu nag jamono ji fu gaal gi nekk. Nee ñu nag lim ba ca nekkoon xamuñu ko, waaye nag takku na. Ñu teewlu ci kenn koo xamante ne nee na doomam mi ngi woon ci gaal gi, Ndey Malado Sow ci micro Ousseynou Diop.
7 juin lan dem. Ñun nag ñu ni basé si nii rek, bu nu àggee ku nekk woote nañ daal, mais dégguñu dara, gisuñu dara, xamuñu nag lu leen téye. Yàlla daal moo xam. Effectivement war na bare ndax rakku kii ci la bokk, Mbay Sekk ak Babacar, benn xale góor bu dëkk si koñ bi ku ñuy wax baax ci la bokk. Ñi si des nag xaw ma leen parce que ni ñu demee man daf ma ni ma Gambie rek la ñuy dem. Par la suite la benn copain ñëw indi fi téléphone jox ko jabaram ni ko Zal moo la ko jox. Noonu daal laa si toll daal.
Léegi nag lu ngeen di ñaan?
Ah, ñu ni ñaan kay ndimbal rek, ñu xam ci ñoom dara rek daal. Suma doom, sama xarit dem na suma.
Mbëkk mi la ñuy waxtaanee ba tey. Alioune Sarr, candidat déclaré élection présidentielle bu 2024 bi, nee na nag ngir mën a indi saafara ci jafe-jafe woowu nga xamante ni mi ngi am gone yi mbëkki, faaw ñu waxtaanee li nga xamante ni moo jëm ci wàllum koom. Alioune Sarr nag doon tontu sénégalais yu bëri nekkoon ca France, mu newoon fa ca 18e arrondissement ca Paris. Alioune Sarr ak sunu.
D'abord dama bëgg a jaale askanu Sénégal yi nga xam ne ñëpp, ndax c'est la nation qui est blessée ci li nga xam ne mooy immigration clandestine, suñu doom yi nga xam ne ñooy faatu ci biir géej. Man dama jàpp ne immigration clandestine li koy saafara mooy indi koom-koom, indi xëy, indi richesse ci biir réew mi, ba fixé suñu jeunesse yi ci wàllu lii ma wax sànq, ci wàllu mbéy. Ndax bu ñu aménagé 200 000 hectares, c'est entre 2 à 4 millions de jeunes qui vont travailler là. Bu ñu defee raffinage industriel du fer, c'est des centaines de milliers d'emplois. Yaakaar naa jeunesse Sénégal, bu ñu amee des industries autour du fer, am des industries autour de l'automobile, des industries autour de l'électroménager, am une place de l'or à Sabodala et à Kédougou, am des chemins de fer entre Dakar et Tamba, mais également entre Dakar et Saint-Louis, su boobaa Sénégal nekk un pays industrialisé au même titre que les pays européens. Su boobaa, au lieu ñu ñëw fii di jël ay gaal, au contraire, ça sera l'inverse. Man dama gëm ne Afrique mënul nekk le berceau de l'humanité, mais nekk également bërëb boo xam ne alal kese fa nekk, ndax Sénégal am na or, am na fer, am na gaz, am na pétrole, am na ndox, am na suuf. Kon loolu li ci des rek mooy une volonté politique boo xam ne man am naa ko pour transformer ça en une opportunité pour la jeunesse sénégalaise. Ce sont les richesses qui justement fixeront l'immigration clandestine. Mais au-delà de ça, bien entendu, naa mobiliser sama diplomatie pour que les Sénégalais soient traités dignement dans les pays d'accueil.
Mu nekkoon Alioune Sarr ci micro Cheikh Sidou Sila. Benn waxtu tegal na 5 simili.
RFM, rajo askan wi.
Taw yu metti yi mu taw diggante démb ak tey, mu noon ñaareelu taw bi nga xamante ni moo gën a fort bi nawet bi tàmbalee ba léegi. 43 ci ay millimètres la ñu am fii ci Ndakaaru ak gox yu mel ni Yoff. Taw yi nag boo muyul daañu wëy ba ëllëg, waaye nag ca Wakaam askan wa nekk ci cité avion tey ji xëy am ay jafe-jafe ndax taataa yu metti yi nga xamante ni moom la ñuy yeewaale. Ñu ne ci reportage Boubacar Dieng.
Ku bëgg dugg ci bile quartier, faw daal nga soppi li nga soloon su fekkee waajoo ko, maanaam sol ay dàllu plastique, wokk say tànku tubéy, naka noonu say manche yu yëre balaa ngaa jaar ci biir ndox mi. Dawalkatu woto yi ak borom charrette yi nga xam ni nag amuñu feneen fu ñu jaar daal di dugg ci biir ndox mi, wante yenn saa yi borom woto yi dañuy jàng.
Sama doom. Waaw, bàyyi ko dugg fii.
Yére laay yére bi.
Lii nag nekkul lu bees fii ci cité avion. Li ko firndeel moo di buntu kër gu nekk daanaka yokk nañ fa ñett ba ñeenti brique boor bu ne ngir daal di freiner lii di ndoxu taw yi. Soxna yi di wax li leen metti.
Nii la ñu taxawee si ndox mi ba nawet bi jeex. Daaw nii ba si biir néeg yi la dugg. Amuñu jàmm, amuñu salaam. Gis nga fu ma taxaw nii, xam nga ne li rafetul, jekkul. Jàppale ñu si ngeen di dimbale ñu ngir Yàlla.
Wakaam ñooñu nii, Wakaam cité avion bokkuñu ci Wakaam. Voilà, amuñu fi mbokk, amuñu fi dara. Ñooñu nii ay doxandéem lañ ñu jàppee, te pourtant ay juddu dëkk bi lañ, kenn ëppalewuñu fi. Meere ku ñu mën a dimbali, ndax lii sonn nañ ci, mënuñoo liggéey, mënuñoo génn suñuy kër, suñuy doom mënuñoo génn dem jàngi ji. Loolu tamit jaaduwul. Lii mooy Wakaam. Xoola ba doyal, doo fay dara, c'est gratuit fii ba terrain ba.
Ci jamono ji ndaw si di wax li ko metti ci ndoxu taw yi nga xam ni at mu jot da koy dund. Kenn kuy liggéey ci municipalité bu Ouakam jaar ci biir ndox mi ak otoom romb buntu këram. Ci gannaaw pick-up ba ñu gis fa li nga xam ni moo di ab groupe électrogène, wante moom mile yeyul yàbbi jëm ci mbir mi.
Moom si bi la bokk, sama goro la.
Boubacar Dieng, jafe-jafe yi waa Wakam am cité avion, moom la waa Kër Massar am. Ñoom nag li leen gën a metti mooy yeexaay liggéey bi nga xamante ni moo soxal bassin de rétention ba. Nañu nag entreprise bi di CDE moo waroon a yor chantier bi. Ñu ànd ceeg Aminata Ba.
Amdalaay, Ngeer, Tawféex wala sax Daaray Kamil, yi les quartiers flottants nekk ci Kër Massar Nord, mbënn mi daal leen di sonal, mbedd kër yi daal di fees dell ak ndox. Bu ñu sukkandikoo nag ci askan wi, yéexaayu liggéeyu bassin de rétention bu 4 ak 5 ci yile gox moo waral gàllankoor yi ñuy dund. Baabo yi dëkk ci Amdalaay.
Par rapport ak ñoom moom, wax dëgg fa Yàlla, dañoo yokk loraange, dañoo yokk inondation, mais wàññiwuñ ko, parce que bassin boo xamante ni bu feesee day déborder waat dugal ci këru nit ñi. Balaa bassin bi am sax lañ gënoon am tan, ndox bi day stagné fii, mënuñu ko concevoir tamit quoi.
Bu weesoo inondation yi, ñàkk yemb tabax ñaari bassin yi ci atub 2021 ba léegi daal leen di jural itam ay jafe-jafe ci wàllub kaaraange.
Waa C2 ñoo ko yor. Bon, gàllankoor boo xoolee état ndox bi nu mel nii, ndox bee ngi changé couleur, xale yi fii la ñu fooyee di napp, parce que amul benn grille de protection, amul gardien, amul dara, te dañ koo gas mu am benn profondeur bi.
Entreprise bi ñuy wax CDE moom moo daal di yore liggéey bu ñu sukkandiku ci ñi dëkkee ci yile gox, te nag da leen daal di diggoon ay moto pompe ngir daal di jàppale askan wi, waaye ba fii gisuñu lenn doon lu ñuy naxarlu. Cheikh Tidiane Niang.
Ñoom dañu ni woon ñoom seen engagement mooy buñ ko gasee fépp fu nga xam ne war nañ fa def bassin, dañ fa teg moto pompe évacuer ndox bi. Mais gis nañu fii buñ tawee ba jël benn niveau bi, ndox bi day déversé wu waat duggaat si quartier bi, parce que indi wuñ moto pompe. Boo demee seen responsable un certain nu mu tuddati, Madame Sarr, mais li mu lay wax ak yow boo demee toogaat di xaar du benn.
Ñi dëkkee ci Amdalaay, Kayra, Tawféex daal di déposé ab mémorandum ci wetu préfet bu département bu Kër Massar ngir sàkku entreprise bi di CDE mu daal di yeggale liggéey yi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Waa CDE ñooñee jéem nga jokkoo ak ñoom waaye mujj la antu. Taw yi nga xamante ni mi ngi ko taw diggante démb ak tey dina wéy ba ëllëg, di kàddu yi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci météo. Ne ñu nag askan wi ku ci nekk na nga xooli pexe te moytandiku bu baax. Pape Ngor Ndiaye, responsable service prévision météorologique ci ANACIM.
Jot nañ am taw yu bëri ci daanaka réew mi yëpp, rawatina nag ci boori sow, lu ci mel ni Ngumba Ngewul, jot nañ fa am 100 millimètre ak 5. Bu ñu wàccee ci boori diggu dëkk bi, foofee itam jot naa taw taw bu bëri, daanaka ñeenti gox yoo xam ni taw yi weesu na 100 millimètre, muy boori Payaar 100 millimètre ak 48, boori Dànq Seen 100 millimètre ak 28, boori Joal 100 millimètre ak 6, boori Maabo 100 millimètre ak 2. Waaye tamit noonee la tawee ca boori Kaffrine jëm boori daanaka Diourbel ca Mbàkke ak boori Ndakaaru. Bu ñu xoolee Ndakaaru, taw yi mi ngi toll ci 40 millimètre ak 3 ca boori Yoff. Bu ñu continuer nag ca boori bët saalum réew mi, foofee tamit jot nañ fa am taw yu bëri, rawatina ca boori Ziguinchor ak jëm Sédhiou, ca Saare Yoba Jega, foofu am nañ fa 90 millimètre ak 7. Sédhiou 80 millimètre ak 2 jot nañ ko fa am. Ci mel ni nag boori Goudomp, foofee am nañ fa 20 millimètre ak 8. Pour wax rek mbokk yi ci tënk que ni jot naa taw taw yu takku Ci biir dëkk bi démb ci altine bi, rawatina ci boori sow. Tey nag ci talaata bi 29 ca weeru ut, ñi ngi séntuwaat yeneen taw, muy doon ay taw yu takk yoo xam ni mën nañ koo séntu ca daanaka sowu dëkk bi ba léegi, rawatina boori Casamance, Ziguinchor, Sédhiou, waaye tamit ca Fatick, Kaolack, jëm Mbour, Ndakaaru, Thiès, Louga ak Saint-Louis ci journée tey gi le, rawatina diggu bëccëg gi jëm ba boori guddi.
Pape Ngor Ndiaye ci micro El Hadj Ndiogou Diène. Dañuy waxtaanee grève ñi nga xamante ne ñoo liggéey ci mairie yi, conseil départemental yi. Nee nañu nag dañu koy woyal ba léegi, boo mayul sax service minimum bi nga xamante ne dañu koy def daañu ko dakkal bu màggal gi weesoo, ndaxte nee ñu li ñuy sàkku mooy nguur gi daal di jëfee li nga xamante ni xaatim nañu ko, mooy yokkute ci seen wàllub salaire. Nee ñu nag dina dakkal lépp luy liggéey kayit woo xam dañ koy jox ci wàllu maternité yi, marché yi, bàyyiwuñu sax armeel yi. Ñu déglu ci noonu ki nga xamante ni moo yor seen revendication, Bamba Diop, doonoon ganu RFM Matin.
Xaalis bu génnul, Yàlla dafa def sax fi nekk màggal gee tax, mais bu soobee Yàlla, bu fekkee ni màggal gi jeex na te ñoom seen bopp génnewuñu, fayuñu nit ñi, su boobaa yaakaar na dina gën a métteeti.
Parce que askan wi fi ñu toll nii sonn nañ ci wutum kayit.
Askan wi sonn nañ.
Extrait que bulletin que.
Ñun ñi
mbaa certificat décès yi yéen a ngi koy def nag.
Ñun ñii ci askan wi la ñu bokk. Ci askan wi la ñu bokk. Dañuy daf ñuy la ñu dal ci kaw keneen dafay dal ci suñu kaw. Waaye comme li ñuy wax itam, loo xam ne amoo ci pexe, fa nga sës rek ngay def.
Mais ñi am seen mbokk yu wàññeeku ñu war leen denc te ngeen war a joxe kayit yi, nu ngeen def?
Yéen bu leen yemalee maire ci état civil. Maire yemul ci état civil. Centre de santé yi, maternité yi dañ koy tëj, morgue yi dañ koy tëj.
Ci waay sëñ bi.
Cimetière yi dañ koy tëj, dañ koy tëj. Marché yi, finance ki nga xam ne ñiy wuti juuteeg yooyu dañ koy tëj. Maire dafa yemul rek ci état civil. Da ngeen yaakaar ne état civil la yem, maire yemul ci état civil. Ba pare ñu tëj, boole ci ñu tëj li nga xam ni mooy état civil yépp nag. Te boo boobaa dootu ñu bay kenn mu liggéey, parce que dafa am yoo xam ni dañ koy dawal ci biir maire yi te taxawul, parce que dañuy jël ay ASP di leen liggéeyloo, di jël ay volontaire di leen liggéeyloo.
Ah, loolu am nañ ci droit itam.
Amuñ.
Loolu état am na ci droit.
Am
état central ak mairie ak Conseil départemental am nañ droit si sàkk yeneen pexe.
déglu ma ñëw rek. Ma ne.
C'est bien encadré par la loi.
Ma ni ay contractuel, gis nga texte contractuel boobu ñuy wax, texte contractuel boobu dafa amatul. Texte contractuel boobu code 2000, code 1996 ba moo ko prévoiroon.
Commerçant yi nekk ci marché central bu Tambacounda, li ñu bëgg mooy ab marché bu moderne. Bu ñu sukkandikoo ci yor seen kaddu, nee na lakk gi nga xamante ni moo fa amoon nag bu yàggul dara dafa yàq seen ko mbir carrément. Ne ñu nag li ñu bëgg mooy ñu defar marché bi ci ni mu gën a gaawee. Mbaye Cissé moo yor seen kaddu, ñu déglu ko ak Pape Ousseynou Diallo.
Dañu yeewu ak benn lakk bu métti bu nekk 10 cantines yoo xam ne nii ñëpp ay grossistes lañ, ak trois tabliers yoo xam ne ñooñu dañ leen a ufoon, ñoom ñëpp pratiquement li ñu amoon yëpp foofu la des. Donc monsieur le ministre constaté na, gisal na ko boppam li fi nekk, te ñooñu nekkoon ay nit ñoo xamante ni ay nit ñu jàmbaar lañ, ay nit ñu mën a liggéey lañ, ay nit ñu bëgg liggéey lañ, dajale woon seeni moyen ba taxawal loolu, te Yàlla ñëw ak mbiram jël ko. Duñ def lu may sant Yàlla, mais tamit di delloo yëf yi ci suñu kilifa, muy moom mi taxaw nga xam ne tey moo jiite commerce, jiite commerçant yi. Donc ñu koy nga xam ne nii yóbbante ci président lépp loo xamante ni nii mën na ko dimbali ñi nga xamante ni ñoo fi yàqule, parce que ay borom kër lañu. Kenn ku ci nekk yoroon nga ci employé lu ëpp 10 nit. Employé yooyu tamit dañ daan dundal ay nit ci seen ginnaaw. Donc mbooloo ñoo fi yàqule, mais économie Tamba aussi moo fi yàqule, ndax ñooñu ay grossiste lañu woon, ñoo doon jox les détaillants yi nga xam ne ñooy dem ci luuma yi, lem détaillants yi ci biir dëkk bi ak détaillants yi ci dëkk bi yëpp ak li wër Tambacounda. Donc comme li am na, di sant Yàlla la ñuy def, ñaan ci président de la République mu taxawuñu ci ndimbal lépp lu ñu am ba ñu mën a reprendre seen liggéey, ñu def ko. Bi ci des mooy wàllu fu ñuy liggéeyee, parce que dëgg na lakk gi métti na lool, mais ba tey jii ñi fi lakkale xamaguñ fu ñu jëm, ndax place amatu fi. Te am nañu marché boo xamante ni mi ngi nii suñu ginnaaw, marché bu mag a mag a mag la, mais ni mu bindoo moom mi ñëw na fi deux fois visité ko, ñu koy sant ci loolu pour defaraatal ñu ñu am marché bu mag au Tambacounda, parce que Tamba mérito na ko léegi. Gis nañ infrastructure bi président di def, ñu ngi koy sant ko gërëm, mais loolu économiquement marché moo koy accompagner, parce que fii mooy alimenter presque région de Tambacounda yëpp.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee wàllum politique. Parti bi ñu tas di Pastef amul plan B, benn plan rek la am, muy Ousmane Sonko mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni mooy am ci atum 2024. Ki waxee ni ni mel moo di secrétaire général par intérim ba di Ayib Daffé. Nee na nag képp koo xamante ni yaa ngi wax plan B dañu ko am, li nga yëkkati say kàddu xamoo ko, ndaxte Ousmane Sonko ba léegi mun na doon ab candidat. Ayib Daffé député la, ñu déglu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Dañu jël benn wax boo xam ne suñu camarade docteur Diallo Diop moo ko wax ne Pastef ak nu mu munti demee dina am candidat élection présidentielle 2024. Ñu koy confirmer te di wax ni candidat boobu mooy le président Ousmane Sonko, parce que moom la délégué yi tànn, délégué parti, plus de 1600 délégués nga xam Ne bokk jóge ci 46 départements yi Sénégal ak huit circonscriptions diaspora. Donc choix démocratique nañu def. Donc ba léegi président Ousmane Sonko mu nga xam ne moo ngi ci 32 fan grève de la faim pour vraiment dénoncer jàpp buñ ko jàpp nga xam ne teguñu ko fenn lu dul jaay doole. Dénoncer également jaay doole ba nga xam ne mooy dissolution du parti. Te yaakaar naa ni wéetu ci, parce que y a des centaines d'intellectuels à travers le Sénégal et le monde, ay universitaires, société civile, ay partis politiques, ñoo ngi jàppale Pastef ci position boobu, te ñoo ngi préparer recours yi ñu war a préparer pour xeex loolu, dàqal décret de dissolution ba nga xam ne Macky Sall, chefu APR, moo ko jël.
Mais Ousmane Sonko jamono ji mi ngi kaso, ñu téye rax si dool tey dañ ko radier ci liste électorale bi. Est-ce que c'est pas risqué ngeen ne moom kese mooy nekk seen candidat?
Électorale boobu si yéen nañ koy déggee, kenn mësuñu woon benn acte wala benn notification ne radié nañ ko ci liste électorale. Radiation ci liste électorale, ça obéit à une procédure, te yaakaar naa ni procédure boobu moom kenn gisu ko fenn lu dul ci ay article de journaux ak ay déclaration yenn journalistes. Donc yaakaar naa ni loolu moom ñun ci administration la ñuy waxal. Donc du ñu wax ay wax yoo xam ne dañ ko déggee ci mbedd. Loolu duñ ci téye suñu, en tout cas suñu stratégie. En tout cas suñu objectif mooy préparer élection présidentielle 25 février 2024 ak suñu candidat président Ousmane Sonko, teg suñu coalition dam si wuti parrainage yi.
Ayib Daffé, présidentielle yi la ñuy waxtaanee kon ci wàllum politique ba léegi ak déclaration de candidature yi. Seetlu gi mooy mi ngi tàmbalee bëri, ku nekk ni candidat la. Lan moo tax nit ñi di wutali fonction boobu di président de la République? Mohamed Ali Mouba.
Candidature yi nu ñu bëree nii am na explication bu simple. Buñ sukkandikoo ci professeur Ousmane Sène, parti politique yi nu ñu bëree Sénégal moo indi li nu mel.
Li ma ci mën a wax daal mooy loo xam ne lii war nañ ko rëccu ci Sénégal, parce que quand même président de la République kenn rek la mun a doon ci dëkk bi, te kooku pour que mu mun ko doon, il faut que mu am ginnaaw boo xam ne bii doy na. Waaye yow su fekkee ne soo convoqué réunion 10 nit doo ko am, nga ne nag léegi da ngay bëgg a wuti million de voix, nga xam ne da ngay solal nit ñi te da ngay fontu. Am na fa worma, dafa am foo xam ne fii war nañ ko fa joxe.
Marchandage, positionnement politique ngir nga jaay say électeurs. Daanaka du nekk président moo leen intéressé. Loolu la kii di Assane Seck wax. Assane Seck am na xam-xam ci science politique.
Tey jii nekk ministre du dara. Léegi nag bu ñu yootoo, boo xamante ne déjà nekk ministre du dara, ah, nekk président la ñuy yootu après, parce que ku xës ba nekk ministre déjà da ngay ne woon war naa nekk président. Soo xoolee bu baax, ñu si bëri di poser candidature ay ancien ministre la ñu. Soo xoolee bu baax, ñu si bëri di poser candidature, mais c'est parce que tout simplement dem nañ ba gis ne que benn waaw Masamba mii nga xam ne moom da ngay waaru, xool naa ko, natt naa ko ba xaw a tolloog man, waaw, mais pourquoi moom mu war fa nekk te man nekkuma fa?
Jaay électeurs yi mën a compter, waaye loolu mun na yàqal lu bëri fonction de président de la République, ndaxte du caaxaan.
Ku ne ma soxla naa alxuraan ak soxla naa diine ji. Diine boobu am na worma boo xam ne bi il faut nga jox ko ko. Xaw ma ndax mooy traduire sacré wala déet, mais en tout cas am na worma, am na gëdd boo xam ne bi war nga ko ko jox. Loolu moo tax sooy dugg ci jumaa ji sa daal yi da nga leen sumi. Loolu moo tax bala ngay dugg ci jumaa da ngay seet bu baax li nga sol, parce que fi ngay dugg barab la, mais mënuloo ko xoolee comme barab yëpp. Sa yaay aussi ak sa papa am na gëdd boo xam ne bi jox nañ la ko, jaral nañ la sax nga rey sa bopp, mais loolu joxuloo ko ñëpp. Foofu la sacré nag mun a nekk. Président de la République moo ñu représenté ñun ñëpp.
Désacraliser institution yi, loolu fokk ñu def ci attention, ndaxte loolu buñ institution du dara lu dul représentation yoo xamante ni nit ñi dañ ko koy jox ngir mu am doole ak fonction bi ñu bëgg mu yoral ko askan wi.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla. Nafi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama John.
Dañ koy tàmbalee ca Gabon. Ku jege nee ñu fa tendance yi wax na ne ñoo gagné élection ya fa doon am, dañu bëgg ñu jox leen nguur gi ci nu mu gën a gaawee.
Waaye résultat yi ñu ngi koy xaarandi ba tey gannaaw 2 fan bi élection présidentielle bi jàllee ca bésub démb di altine, lépp ne selaw ca dëkk ba. Amul benn nag déclaration officielle boo xamante ne jib na fa, waaye nemmeeku nañu fa ay arrestation.
Ci wàllam nag, kuje gi daal di ne résultat, daal di ne tendance yi nga xamante ne moom moo njëkk a génn dafa favorable ci kii di seen njiit di Albert Ondo Ossa. Dañ ciy ànd ak Soda Thiam.
Lu toll ci 850 000 Gabonais nag ñoom ñoo demoon ci urne ya ngir élection présidentielle yi, législative, naka noonu municipale. Waaye élection yooyu nag dañ koo daal di amal sans observateurs internationaux yi, mu di ñu tukkee ci Afrique comme ñu tukkee ci Europe, ak médias étrangers yi nga xamante ni am na ci ñoo xamante ni dañ leen a bañ a accrédité wala sax may leen visa gu leen mën a dugal ci dëkk ba. Organisation internationale Reporters sans frontières moom tamit di rek ñaawlu tere googee ñu tere médias étrangers yi ñu couvrir élection yooyu le. Ali Bongo mi nga xamante ni mi ngi toll ci 64 ans nag bëgg a amal ñetteelu mandaawam ci kanamu ka mu doom xëccool di Albert Ondo Ossa. Moom moomee nga xamante ne nag ci ginnaawam bëri woon na ñu fare ci kuje gi ñu àndoon ak moom, ba sax defoon na ab coalition dippee ko Alternance 2024. Yéegu ko Ali Bongo ci pouvoir gi nag, loolee indi woon na ay coow lu bëri, te sax taxoon na diggante Paris ak Libreville ñagasoon tuuti. Te moo ni de way juróom bu góor di Omar Bongo partenaire privilégié la woon na ci France. Élection présidentielle 2023 yi nag, ñu ci bëri bëggoon nañ cee jaaree daal di gis ab coppite. Loolu sax moom moo taxoon ñu taxawal Alternance 2023 boobule, te kii di professeur Albert Ondo Ossa jiite ko, nekkoon na ancien ministre bu Ali Bongo, nekkoon na ancien ministre ca jamono ja nga xamante ni papay Ali Bongo moom moo jiite woon.
Jërëjëf Soda Thiam. Ginnaaw Gabon, dañuy dem ca Mali waxtaanee jàmm ci réew moome. Am na ñoo xam te ni ñuy woote mooy ñu toog waxtaan.
Ay personnalité yu sokkeko ci bëtu gànnaaru Mali ak ay tamit ay représentants yu groupe armé yi, ñoo ñëpp signé woon accord de paix boobee. Ñu woote nag ay waxtaan ngir jàmm daal di dellu si. Gouvernement bu Mali nag moom wax na ci ab communiqué démb di woo képp koo xamante ne nag combattant nga, ñu daal di jiital li nga xamante ne moom mooy waxtaan ngir jàmm dellu si waat bu baax, crise ba daal di jóge foofe ca Mali. Dañ ci ànd ak Awa Mbaye.
Awa yembagul na fi.
Ñu utali ci nga xamante ne moom mooy Soudan, soxna Fama. Ko foofe nag njiitu armée bi di général Abdel Fattah al Burhan daal dina gisanteeg démb ca Port Soudan ak ñenn ñu bokk ci gouvernement de transition bi. Loolee nag di lu njëkk gannaaw bi conflit bi tàmbalee ba léegi ni si moomee nag muy woote ñu daal di jeexal li nga xamante ne moom mooy rébellion paramilitaire yi. Ca ndaje boobee nag, ministre soudanais bi yore wàllum information daal di rafetlu ndaje bile, waaye itamit rafetlu li nga xamante ne moom mooy progression yu nemmeeku ci force soudanaise yi. Ministre bi yore wàllum culture moom tam ci boppam daal di rafetlu effort bi nga xamante ne daal di nañ koy déployer ngir rébellion bi ñu dippee rébellion des forces de soutien rapide dellu ginnaaw bu baax a baax. Mu gis ne nag mu ngi en déclin, maanaam mu ngi gën di am li nga xamante ne moom mooy ay défaite. Mu jàpp ne nag lii di victoire bi mi ngi dellu si foofe ca fi nga xamante ne moom mooy Soudan, Fama.
Dañuy jeexalee Nafi ca Niger, ambassadeur bu France ba nee na du fa jóge.
Ambassadeur bu France ca Niamey moom nag ca postam lay toog, donte sax dimanche bi ñu génn lañ ko tegaloon ultimatum ngir mu daal di jóge foofe ca Niger. France nag ni moom du daal di cédé benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Emmanuel Macron, France moom si boppam daal di dul reconnaître ñii di putschistes yi, waaye mi ngi feddale li di kóllëreem ñii di waa CEDEAO. Macron daal di wax démb ca Élysée gannaaw ab conférence bu dajale woon ñii di ambassadeur yu France yi ci àdduna bi. Ci wàllam nag, ambassadeur bu France ca Niger di Sylvain Itté, ñu ràññee ko loolu ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi. Moom fi mu taxaw nag nee na àndul benn yoon ak li nga xamante ne moom la putschiste yi daal di bëgg daal di koy génne foofe ca Niger. Mu jàpp ni dafa doon ab demande bu illégitime, soxna Fama.
Jërëjëf Nafissatou Sylla.
RFM Sport.
ASC Ngindir moom nag moo gagné final huit grand yi fii ci diwaanu Bambali. Moom nag moo dóor ASC Marankunda 2-0. Mamadou Mané mooy président bu jeunesse bu Bambali.
Commissaire Balma Seyda fii la juddoo, fii la màggee, après mu dem France. Donc xaritu Sadio Mané la, moom la ñu parrainé, moom tamit mu parrainé directeur Grand Théâtre Ansou Sané. Donc vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Def na lépp trophée yi, donc am na trophée meilleur gardien, meilleur joueur, meilleur buteur, trophée bu mag bi et que Équipe vainqueur bi ak ñaar trophée pour comité d'organisation ak président jeunesse.
Match bi nag ñu ngi doon amal ci taw bu métti, wante tamit ci ban, ndax terrain bi nu muy yàqoo. Li Ndiaye Sadio Mané di Ibrahima Touré, maire diwaan bi, moom nag mi annoncé sax di ne jarbaatam di Sadio Mané dina tabax stade bu Bambali ci semaine bi di ñëw nii.
Man dama am partenaire boo xam ne moom sama jarbaat la, mooy Sadio Mané, et incha Allah dans peu de temps dañuy commencer defar pelouse bi synthétique ak tribune 1000 places. Peut-être dans une semaine les travaux vont démarrer.
Mu nekk loo xamante ne nag directeur général bu Grand Théâtre di Ansoumane Sané moom nag di ko rafetlu bu baax. Moom sax moo nekkoon parrain tournoi bi.
Tey su ma ñëwee Bambali, dafa am sama benn xarit bu ñu tuddee Moussa Bey Ndiaye, ñu ko tuddee commissaire Balmaseda. Nga xam ne jeunesse yi ba ñu ko jëlee tànn ko ne ko yow yaa suñu parrain, dafa jël parrain bi tam na moom ku ko doy mooy man pour que mu ñëw parrain. Sadio Mané dafa yàgg def, parce que Sadio Mané tey su demee ba tabax hôpital, tabax lycée, tey su ñëwee ne day tabax donc stade, warul bett kenn, parce que dafa yàgg def, yàgg defal waa Bambali, yàgg defal donc waa Sénégal.
Animation bi nag, supporter ale Bambali ñoom nag ñoo ko doon amal fii ci diwaan bi. Ndaw yi kontaan lool di xaar nag ñi daal di tabax stade boo xamante moom lañ leen dikk. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Sadio Mané moomu le kon ak Al Nasr di équipe am fële ca Arabie Saoudite dañuy jongante tey bu 18h jotee ak équipe bu Al Shabab di équipe bu Habib Diallo. Ci waxtu woowule jàppale ni kon équipe bu Al Ahli Saoudi, mooy équipe bu Edouard Mendy, mooy daje ak équipe bu Al Tahe 18h ba tey lay doon Fama Dione.
36e édition phase nationale ONCAV yi jeex na démb ca Kaffrine.
Waaw, bu ASC Mboulane bu Diourbel moom moo kon gagné final bi ci kanam Walidane bu Thiès, 3 bal ci dara kon ci tir au but. Ci cadet yi, Raza bu Sédhiou moo gagné kon coupe bi ginnaaw bi mu daanee ci final bi Avenir bu Thiès 3 bal ci 1. Président bu ONCAV di Amadou Kane moom it kon daal di def bilan ci wàllu woowule, daal di rafetlu kon di taxawaayu équipe yi, waaye tamit lépp li nga xamante ni kon def nañ ko du ñàkk. Da ngeen ko dégg ci sunu yeneen xibaar, sànq déggoon nañ ko ci français.
Basket la ñuy jeexalee, quart de finale coupe du maire bu Ndakaaru tey ci ngoon lay tàmbali.
Jeanne d'Arc mooy daje ak Espoir Maxi ci jigéen ñi 18h, Sibac US Parcelles Assainies ci góor ñi. Championnat du monde ci wàllum góor ñi ci basket ba tey, ñetteelu bëccëg bi, Égypte moo daan tey ci suba Mexique 172, waaye ndam bi doyul ndax Égypte dafa amoon ñaari défaite, kon du qualifié ci ñaareelu tour bi. Angola moom it enchaîné wul ak ñaareelu victoire ndax tey dafa lajj ci kanam République dominicaine 75 à 67. France moom lañ ko éliminé ba pare daal di jeexal ak ndam, daan kon Liban 85 79. Ñu ñëwaat ci volleyball ak góor ñi. Sénégal kon di waajal championnat d'Afrique yu ñu amal le premier ba le 14 septembre ca Caire ca Égypte. Lu ëpp 20 at kon suñu réew bokkul ci jongante yooyu la, ba tax na ñu bugg ci amal taxawaay bu mucc ayib. Ñu ànd ci ak Soda Thiam.
Équipe nationale ñeel góor ñi ci wàllum volleyball ñi ngi ci wàccaay ngir dem amali championnat d'Afrique yi nga xamante ni ñi ngi ko war a tàmbali ci ndoxteelu weerub sàttumbar bi. Cheikh Sadibou Lo mooy ka leen di tàggat.
Ñu ngi jéem a doxal complicité bi entre ndaw yi ak tamit jeexal préparation bi ci jàmm ak salaam. Waaw, ci lañ nekk, dernier réglage yi ak liggéey déggoo bi ci diggante ndaw yi, ndax ay ndaw yi bokk équipe moom, surtout sport collectif, déggoo bi daf see am solo. Côté technico tactique, côté terrain bi moom, ñun entraîneurs yi ñu ngi ci.
Ab liste 14 joueur nañu daal di génnee, di liste boo xamante ne nag ñi ca gën a fës bokkoon na ci ñi nekkoon na ci équipe bu ISEC bi nga xamante ni moo teewaloon Sénégal ci championnat d'Afrique des clubs. Sélectionneur bi nag di dellu si waat ca fan la jaar ba tànn yile joueur.
Yombuloon ndax bi ñu njëkk tànn 22, dañoo jëloon ay ndaw yi nga xam ne dañoo neexoo seen biir, ay ndaw yu njool, ndax critères yi njoolaay gi daf ci am solo trop. Njoolaay moom mooy profil bi nga xam ne moom moo xew actuellement ci volleyball ci àddina bi ak ci Afrique. Tamit am na yeneen critères technique, tactique, ndax xarañte boo xarañul tamit doo dem mën volley tamit ci la tuuti expérience, mais surtout ak ndaw ñu gën a féete ndaw tamit suñu philosophie de jeu, parce que dañu am anam bi ñu bëgg a jouer.
Sénégal nag naam gëj na bokk ci championnat d'Afrique yi loolee lu ëpp 20 at, waaye nag teewul mu war a mën a dem jouer ay chance am bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat.
Depuis 1997 demuñu Coupe d'Afrique des Nations, donc dañ fay dem pour jàngi, waaye du caagi ne dañuy dem pour jàngi que duñu jouer suñu chance. Dinañ jouer suñu chance à fond, dañuy dem pour gagner ay places.
Fi mu nekk nii nag, lu toll ci 20 dëkk ak ñoom ñoo confirmé seen participation ci gi la jongante. Gayndek volleyball yu Sénégal nag daañu wutali Le Caire fii ak benn fan ci weeru sàttumbar.
Jaajëf Soda Fama, fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Reportage bés bi, màggalu Tuuba gi la ñuy waxtaanee ak aaye yi nga xamante ni sëñ bi aaye na ko ci dëkk bu sell wi. Fii nag ci Ndakaaru, soxna yi nga xamante ni ñu fas yéene màggali nee ñu daañu jëfee ndigal li. Ñoo ne ci reportage Kumba Sanjaan Fay.
Ca Colobane, oto yi di daw ndànk-ndànk, nit ñi mel ni kuy xëccoog oto yi tali bi. Moom ñu fekk ko muy dox ci diggante table ñuy jaay yére, mu doon ab taalibe murit, takk bopp bekk fulaax, sol pantalon ak haut bu relax.
Ku jàmm moom lu ñu fay tere na nga koy bàyyi.
Muy rafetlu ndigal gi aaye colin gu yiwut ci dëkk bu sell ba di Touba, moo xamit ay perruque, pose ongle, xef ak yeneen.
Nee na bu kenn def make-up, bu dem pose xef, kenn mu sol sër bu pell, góor ñi kiloot, watu dégradé, chaîne, loolu dañ ko fay aaye. Nga ñu sol lu yiw, waxa rob bu jot, lépp say renversé, muuru say kol, bañ a pose xef, bañ a pose weex, dem màggal, ziyaara, ñibbisi.
May mun a nekkoon ci wetub kile.
Man taalibe Mawlana Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass.
Muy digal ñiy dem Touba ñu sàllook ndigal li.
Mais nag ñi màggali lu laa leen di dénk, li borom dëkk ba di bañ nañ ko si jàppale.
Beneen soxna boo xamante ne jamono jiñ koy interviewé mu ngi sol jean, body, jël casquette sol ko ci rasta yi. Bile colin moom astu fa séenéwu koo def Touba.
Non, tenue bi xam nga du dem Touba tamit yaay Fall laa.
Muy wax ne jël na matukaayam yépp ngir moytu merub Baay Faal yooyu.
Du dem, du dem. Ah, léegi nooy demee? Màggal pour loolu du question damaa war a diw ba xees, man contre naa loolu, ay diw ba xees du ma pose. Am na lii boo xamante ne moom comme dañoo woote diine moom amul amuloo droit def naa pose ongle, ndax jaamu Yàlla moo la fa yóbbu.
Kile moom doon jaaykatub yére foofee ba tey ca Colobane.
Du Baye Fall Colobane.
Mu solab casquette, pantalon, wàcce ko ba ci suuf, mel ni ku criss cross. Moom ak naataangoom li la ñuy waxtaane yitte leen.
Waaye ñun dem waaw, ñun kay pare na.
Moom lépp sax la ñu jël ni exemple, day doog a watu yoon melokaan bu bokk ci li ñuy aaye foofee ca Touba.
Man ba ma déggee ndigal li laa waajal sama bopp, watu naa, dégradé laa yoroon, maa ngi ni watu naa, lépp lu sëñ bi bañ du ma ko yor, du ma ko defit. Ñun pare nañ fépp.
Aaye yooyee yu ñuy fàttali rek la saa su màggal ñëwee, ñi dul sàlloog moom nag bu ñu moywul Baay Faal yi mën nañ leen sonal.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Politique bi xëy ak i mu yéenekaay yi, waa parti Pastef ba woon ñoo ci ëppale. Ubbi L'Observateur, la ñu doon wax ñoom waa Pastef mu di bu garab yi doon fàq suuf si jalaa ñoo dutee Ousmane Sonko bokk ci wotey 2024 yi. Seen discours boobee, L'Observateur ne nañu soppeeku na. Li ñuy wax léegi mooy Pastef dina am candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ndax loolee dana mën a nekk? Bu dee nekk, nu muy nekkee? Ndax ñi ko bëgg a nekkal danañ ca mën a nekk ba noppi boole ceeg nekk di xeexal Ousmane Sonko ngir mu génn ci kaso bi? Yii yëppi laaje yu journal Groupe Futurs Médias bi samp di ko waxtaane ak journaliste analyste politique bii di Babacar Dione ak professeur Moussa Diaw, di kuy gëstu ko jàngale wàllu science politique ca université Gaston Berger ba ca Ndar. Ginnaaw bi ñu tasee parti Pastef 31 fan ci weeru sulet gi ñu génn, borom parti bi di Ousmane Sonko nekk ca kaso ba, Babacar Dione gis na ne ñoom waa Pastef defaruwaat du leen yomb, rawatina ci jamono ji nga xam ne 6 weer kot moo dox suñu digganteek élection présidentielle yi. Journal Bés Bi Le Jour nañu waxi plan B mi ngi gën di xeeñ ci biir parti Pastef, B comme Birame Souleye Diop wala B comme Bassirou Diomaye Faye. Walf Quotidien di laaj ci ñi nga xam ne ñoo daroon Ousmane Sonko, kan ci ñoom mooy favori, maanaam kan moo gën a jekku ngir taxaw taxawaayu wuutu Ousmane Sonko. Enquête dina kay nañu est-ce que duñu gis guerre des lieutenants ci seen biir? Le Témoin ne waa Pastef ñoom waxaguñu waxi plan B, ndax ñoo ngi waajal ab coalition bu ñu naan coalition Sonko. Nee nañu bu ñu màggalee ba ñëw ca lañ koy lancé. Source soi mel ne ku naan leen ku takk màgget foo jaar taxani mbaab sedd xawlaa rey. Ñoom waa Pastef lu ñu def nañu ci gaaw, ndax seen ndaw yi mu di jeunesse patriotique bi ñoo ngi jeex ne am na démb ci ñoom juróom-ñaari ñu mandat dépôt. Ci ñoom ñaari président jeunesse patriotique du Sénégal ci la ñu bokk, muy bu Sam Notaire bi ak Yacine Diagne bu Grand Dakar. Élection présidentielle yi 2024, yéenekaay bii di Point Actu mi ngi ñuy wax ne fa coow li nar a nekk moo di ci coalition yi, ndax jamono ji bari na ay appareil politique yu amatul doole. Idrissa Seck moom ci fi mu toll moo di nu mu mën a jaaju waatee ngir am doole. Ca jamono joojee waa Taxaw di waa kër Khalifa Sall yi, seen problème bu njëkk mooy jàmmarlo gi ñu war a jàmmarlo ak waa PUR ak waa Pastef. Coalition ba ca des di Wàllu, seen jiwur jàng, yéenekaay bi ne nañu mooy 138 milliards yi ñuy toppee Karim Wade. Moom Karim Wade, Le Témoin nee nañu bu bokkul ci élection présidentielle 2024 yi, bu mu ko meree kenn ku dul bàyyam Abdoulaye Wade, ndax ci constitution bu 7 janvier 2001 bi moom la.
Wade moo ci dugaloon article 28 bi wax ni képp ku doonul ab Sénégalais entièrement doo mën a jiite Sénégal, te doomam ji Karim Wade mi ngi ñaari nationalité, nationalité guéño muy Sénégal ak nationalité meen muy France. Alliance pour la République di APR ci tas la jëm. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba di ñu ci dollil ne ki Macky Sall nar a tànn ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar moo nar a tas APR. Après loolu dañu dem ci Libération. Juan Branco ay mbiram coow li pënd bi wuréegul, ndax ñi ñu ci tudd mu di maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané, di Njooguloo jege ñaale maire bu Sangalkam di Mamadou Diop, contrôleur des impôts, ba ci mbër mi ñu naan usine doole. Libération nee nañu juge bu deuxième cabinet gàll na leen démb tuumay association malfaiteur, tuumay turbale ordre public bi ak tuumay fat wëyu mu di recel malfaiteur. Contrôleur des impôts bi di Mamadou Diop moom rek la ñu ci may ab liberté provisoire, bàyyi ko mu dellu këram. Bu ko weesoo, ña ci des ñëpp dañu leen mandat dépôt, yóbbu leen ca kaso ba. Source waa nañu mbiri sax de dañuy gën di compliqué ci waa ji di Djamil Sané, maire Parcelles Assainies, ndax bu weesoo mandat dépôt gi ñu ko defoon, duuraat nañu ko démb beneen mandat dépôt ci coowal Juan Branco li. Maire beneen bu newoon ci loxo yoon te ñu génne ko démb, Vox Populi nee nañu mooy Maimouna Dièye, maire bu Patte d'Oie. Wér gi yaramam gu doy waar moom Maimouna Dièye, yéenekaay bi nee nañu moo waral ñu bàyyi ko démb mu dellu njéyéen, waaye nag ci contrôle judiciaire ca la nekk, démb la ko am. Li am ci banque yi ci réew mi doy na waar. Direct News nañu ci banque yi ci réew mi am na ci ay chef d'agence yoo xam ne dañuy jël seeni agent yu jigéen di leen màkkaro ak ay clients yu am alal. Direct News mi ñu ko wax, wax nañu it ne am na benn xale bu jigéen buy liggéey ci benn banque bu nekk ci réew mi. Bu leen wax ne moom xale bu jigéen bi ni ko Yàlla bindee ci jekk tax na bu nit ñi bare ci banque bi, gestionnaire banque bi da ko naan na jóg daago doxantu jaayu ci kanamu client yi.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéene kay xëye tey. Mbokk yi ñu doon déglu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal El Hadj Ndiogou Diène ci réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye, production Alioune Ba, Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi ak digital bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ne woon Fama Dione ci kàddu gi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dañ leen di bàyyi ak Georges Déthié Diop, journal bi ñeel Màggalug Touba. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Fama Dione. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ñaareelu numéro bu journal bu Grand Magal. Grand Magal bu Touba altine la. Grand Magal beeg nawet gi, Touba ca kanam ñu ngi ci yëngu ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoo amee jafe-jafe ndax ndoxum taw mi, ndax yenn ci ay quartier sax dañoo inondé. Ay njaboot yu bëri nag wàllu nañ leen ba génne ndox ma nekkoon ca biir kër ya. Touba ca kanam yemu ca. Ren gii nii ñu ngi xar seen tànk tubéy ngir ndox mën a am bu baax foofu ca Touba. Ñu déglu Khadim Diouf di administrateur bu Touba ca kanam.
Fexe nañ ba am ay tuyaux flexible, am ay moto pompe yoo xam ne capacité bu mag a mag lañ am, ba ñi ngi góorgóorlu daal ci wet googu, ba ñi ngi soulager askan wi ci jafe-jafe yooyu. Plus de 97 familles génne nañ leen ci jafe-jafe yooyu. Boobaak léegi dalluwuñ benn yoon, ndax daf ci am ci dëkk bu sell bi zone yoo xam ne ay cuvette lañ. Chaque nawet rek dañuy taxaw ngir fexe ba dimbali askan wi ci jafe-jafe yooyu, rawatina ci màggal gi. Ren nag Touba ci kanam dafa am lu dolleeku ci mission, ndax Serigne Mountakha, khalife général des mourides, dafa jox ndigal Sëñ Abibou, muy personne morale bu Touba ci kanam, nekkoon na jàppale nag Maawu Rahmati ak OFOR ci ndox mu neex mi nit ñi jëfandikoo, ndax gis nañ ne am na ay jafe-jafe ak ay manquement, te bëri na ci lu ko sabab loo xam ne ni wàllu moyen financier daf ci nekk. Moo tax Touba ci kanam déployé personnel bu bëri ci terrain bi, jël plombier yi ne woon ci dëkk bi yëpp di leen rémunérer pour ñuy xool fépp fu fuite am, ñu jéem koo fexee réparer. Waaye yemut ci loolu tamit, forage yi dañu seetlu ne dafa yàgg ci bëri yu yàgg ba pare, forage yi am ay jafe-jafe yu bëri. Léegi nag Touba ca kanam def na diagnostic bi ba mi ngi toll ci entretenir forage. Jënd na lu tolloog cinq moto pompe yoo xam ne ay forage yoo xam ne dañoo paanoon problème mu pompe, mu jënd moto pompe yooyu. Waaye nag mi ngi entretenir armoire électrique yi te amoon yu endommagé, mi ngi entretenir tamit élément de colonne yi ñu war a changer, ñu ngi koy changer. Vannes yi tamit ñu ngi koy xool di ko Problème de surpression daan na am ak jafe-jafe yu bëri daal. Touba ci Kanam nag góorgóorlu na ba fuite yooyu, zone yi ci gënoon a métti fan yi, fu mel ni Kër Ñang sonn nañ fa lool, waaye réglé nañ ko. Touba Ndigal dem nañ fa ba réglé woon fa ay fuite. Tindodi la même chose, Ndindi moom it dem nañ fa bu yàggul, Guy Mbind ak Guédé. Zone yii nii yëpp nag, parmi tant d'autres yoo xam ne Touba ca Kanam à travers taxawu ndoxum Touba fexe na ba lim aju woon ci moyen financier pour ñu régler décanter situation yooyu def na ko. Ci biir loolu it def na adduction d'eau ci lu toll ci 36 quartiers yoo xam ne ndox mi egsi wutoon ci ñoom. Donc ndigal li sëñ Muntaxa joxe, Touba ca Kanam mi ngi koy jëfe bu baax a baax.
Ni ñu jublu ci magal gi, ay safar ñu koy organiser fépp ci biir Sénégal. Taalibe murit yi di dépenser ngir jox nit ñi ñu lekk ak naan, ni ko sëñ Touba digle woon ca marché HLM wa nga xamante ne nemmeeku nañ foofee mbir ma. Boo fa demee, ñëpp ñu ngi ci mbir mi. Reportage Seydina Bilal Niang.
Ay xasaayidu Serigne Touba di jolli ci marché HLM. Serigne Moussa Diouf bokk ci commerçant wu bile marché di ñu xamal solo safar gi.
Lii de xanaa yokkuteg sëñ Bàmba gi rek. Lii moom yaakaar naa biñ ko daalee def ak léegi yàggul, waaye yaakaar naa instant yi fi ñu ak ci lim bi moom bëri na trop. Waaw, waaye dañ koy sant sëñ bi rek, ndax sëñ Tuubaa moo ko waxoon, moo waxoon ne sama weer bu tedd bi bu ñëwatee rek bëggul leen lu mooy ñu santale ko Yàlla. Santale ko Yàlla boobu nag yaakaar naa gars yi commencé nañ ko depuis 2017 ba léegi dañ koy def, waaye ren nag fi mu agsi moom mosu fi agsi moom.
Penda Sène toll ci 50 at, ñu fekk ko ci waañ bi muy séddale ñam yi, di ñëwaat ci ni ñu organiser mbir mi.
Di ci kontaan rek, di sant, di gërëm, di kontaan lool, ndax mbirum Serigne Touba fi mu ne nii toll na koo xam ne nit ñi amatuñ ci xalaat, amatuñ ci yemuwaay, amatuñ ci lu ñuy xalaat. Fu ñu toll ku ci ne yaa ngi jéem loo mën loo mënul ci weeru màggal gi.
Lu ko soriwul dara ñu dem ci beneen safar. Moussa Faye bokk ci ñu organiser safar bi di ñu xamal ne bi la safar dugal nañ ci lu ëpp 1 million.
Ci kaw gàttal, parce que dépassé na lu mot 1 million. Waaw, loolu daal dañ mën a xayma ci kaw gàttal. Safar bi xanaa comme ñi ko Seex Ahmadou Bamba waxee rek, ñu santale ko suñu borom. Safar bi nag mooy ci weer bi rek nga koy safar, même avant ba sax am na ñu koy safar.
Fii ak 17 fan ci weer wi ñu nekk, lu ëpp ci ay murit di organiser ay safar fépp ci Sénégal.
Lu jëm ci jur gi, ñi nga xamante ne ñoo di sàmmkat yi di dalal xel yi dana doy. Kuréel gi ñu duppee Gale ay naabe, loolu teewul nag mu woo kilifa yi ngir ñu yokk kaaraange gi, ne itam sàmmkat yi nañu moytu ak feebar bi di Crimée Congo. Papa Balla Gueye.
Feebar bi ñu naan Crimée Congo daanaka mu ngi ci waaxu Sénégal yi lé tax na maison des éleveurs ñu naan ko Gàlle ay naabe lëkkaloo ak vétérinaire yi di soññ ñi nga xamante ne ñooy sàmmkat yi ci jamonoy màggal gi nga xamante ne ndawal dañu koy jëfandikoo lu bari. Mor Diarra Sow di dellu di ñaax ay ñoñam ngir ñu daal di toppatoo seen jur yi lé.
Benn jàngoro boo xam ne ñu ne dafa feeñ ci réew yu sori, day jaari ci kutt mu ñëw ci nag. Bu ko defee day topp ndawal gi, bu toppee ndawal gi nag, ndawal googu ku ko jëfandikoo jàngoro boobu mën na laa wàlli.
Ku ne màggal ne bernde, ndawal li war a doy, moo xam xar wala nag. Jamono ji nag Mor Diarra Sow mu ngi dalal xeluk askan wi di xamle ne marché bi lépp lañ ci bëgg danañ ko am.
Léegi li sëñ bi tuddoon lépp ñëw na, ganaar yi ñëw na, xar yi ñëw na, béy yi ñëw na, nay yi ñëw na, gëléem yi ñëw na, lépp ñëw na ci màggal gi, lépp walla si na. Kon nag màggal gi yal nañu Yàlla may màggal gu nekk.
Benn jafe-jafe bi ñuy faral di am mooy wàllum kaaraange jur gi nga xamante ni léeg-léeg defkatu ñaawteef yi dañ leen di song.
Màggal bi nañ nu jàppale ci wàllu kaaraange, ndax tey jii nii ci guddi gii rek suñu coggal gi jóge woon daara mu wa fanaan Ndindi ci senc Ndinday, dañ ko attaqué. Samba booy dañoo yor ay fetel attaqué leen, ah ñu def leen attaqué ci guddi, ñu fanaan leen a fetel. Yàllaa ci def sutura, waaye kon dañ leen di rey yóbbu jur gi. Waaye ñooñu def ak ñoom ba jur gi moom fa faruñu ko yóbbu. Moo tax nag ñu bugg ñu jàppaleen ci wàllu kaaraange.
Sàmmkat yi léeg-léeg ñu leen di nax ak ay faux billets de banque yi nga xam ne ñu bari dañ koy jëfandikoo ci jamonoy màggal. Njiital Gàlle ay naabe di dellu di ñaax ay ñoñam ngir ñu bàyyi seen xel ci lu ñu mel waxtu wi nga xamante ne ña ngay jaay seen jur yi le. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ci waajtaayu màggal gi ba léegi, mouvement bi di ànd jàppale askan wi Madakaw organisé woon ab bés bi nga xamante ne dañ ko jegleloon maye ba deret. Gën kaa tuuti nag 100 poche collecté nañ ko, jox ko ñi nga xamante ne ñoo di waa hôpital Matlaboul Fawzeyni. Ñu déglu ci wàllu wi Fallou Diop di coordonnateur bu juróom ñaareelu édition bu journée don de sang bu Madakaw. Mi ci micro Papa Bala Gueye.
Depuis 2016 la ñu ko commencé def, mu nekk annuel.
Dañu rencontré woon banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni. Bi ñu rencontré banque de sang bi, bi ñu fa demee, ñu xamal nañu ne bu ñu yegsee ci màggal ak Touba, banque de sang bi dafay manqué deret, ba dañuy dem ba Dakar Kër Mbay Fall di collecté deret, dañuy dem ci sous région bi, yenn commune yi nga xam ne jege na de commune bu Touba, di fa collecté deret ak yenn département yi ngir renforcer seen banque de sang, ngir jàppale ko gan yi nga xam ne dañuy ñëw. Te ku ne xam ne ne màggal ñaari da daan am ay accident, te nit mën na accidenté, deretam tuuru lu bari, ñu war ko dolli deret, ak yenn jigéen ñi nga xam ne dañ leen di césarienne, tax ñu daan dem di collecté deret fenn fu ci nekk ba Kër Mbay Fall. Bi ñu ko waxee nag, ñu laaj leen lan moo tax ñu ne ñu posé leen question bi, ñuy dem ba Kër Mbay Fall Dakar di collecté deret. Dañ nañu population bi mata na ko, mën na satisfaire banque de sang bi, mais communication ak sensibilisation bi war a am ba tax mu yegg ci population bi pour ñu mën a jege banque de sang bi ba tax ñuy ñëw di maye deret, loolu moo amul. Ñun nag, depuis ñu wax ñu ko ba léegi, Yàlla def na ne ñu ngi ciy liggéey ak ñoom, ñu ngi sensibiliser askanu département bi ngir ñu gën a jege banque de sang hôpital Matlaboul Fawzeyni bi. Ñu ne ci la ñu jaayante woon ak ñoom depuis 2016, ne leen màggal gii ñu jëm ci màggal 2016 gi, incha Allah Madakaw dana leen organiser journée don de sang. Bi ñu ko defee, suñ borom suturaal ñu, ñoom ci réussite totale. Depuis boobu ba léegi, at mu nekk Madakaw jaayante bu ñu ñëwee màggalu Touba, ñu dajale 100 poches de sang, jàppale ko banque de sang bi ngir ñu renforcer ko seen banque de sang bi ndax màggal bi.
13h46 minutes, foofee la ñuy yemale journalu ba Grand Magal, di jaajëfal Abdoulaye Diop mi féete woon ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñu yendook jàmm.